Wax ma, lan ngay sentir boo lekkee ba suur, ngay añ, di reer, di njogoniku? Lan ngay sentir nga lekk ba suur, desal, tuur ci mbalit mi, te pourtant de am nañu toog fële bii defuñu ko? Lan ngay sentir boo gisee yaay ju màgget joo xam ne day ñëw ba ci sa wetu buntu kër, nekk ci sa mbalit ma di wër lu mu lekk, ay xale yu ndaw di ko ree? Lan ngay sentir ci nga jël sa doom di ko jox argent de poche 20 000 wala sax 25 000 par mois, te pourtant de am na yaay ju toog fële wala baay ju toog fee nga xam ne jëkkëram gaañu na wala jabaram gaañu na, 5 dërëm yu mu jox doomam sax amu ko pour xale yi lekk? Lan ngay sentir que nga jël xaalis bu bari di ko jënd la say doom ay foykaay, or ko di nga gis yaay ju toog fële wala baay bu toog fee, këram ay bant lañ koy taqalee, baraag duus sax du ko am? Boo gisee loolu yépp, ngay julli di ñaan, est-ce que di nga nekk à l'aise? Lan ngay sentir soo gisee yaay joo xam ne ay atam mi ngi dem, amul ku ko dimbali, mu yenu palaatam, yorul lu dul 100, war ci jënd bagage, jaay ko, wëlbatiku mu dugg ci lu mu toggale ay doomam lu ñu lekk, te or ko yow yaa ngi yor àdduna ak li ci biir? Xam naa ni nekkoo à l'aise, waaye fexeel ba chaque jour nga dimbali kenn ci boo ko mënee. Su la Yàlla joxee xaalis bu bari pour nga dimbali ki nekk ci sa wet te yorul dara, ci jaamu Yàlla la. Te lii soo ko defee, dangay nekk à l'aise, te it dangay kontaan, dolli sant Yàlla. Ci TikTok bii commencé naa di def live di dimbali néew ñu doole ñi. Su dee pare nga, abonneel te nga dugg ci pour mën a jàppale ñi amul.